Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Kenn ku ci nekk fekk naa la fi nga toog ne la jàpp loxo, di la nuyu, jox la sa wàccuwaay bi nga moom. Di leen xamal ni nag tey yéen ngi seen biir émission Ngéwél gi, ànd ceeg jéeg bi gën, Soxna Astou Mbaye. Tey ñu ànd ceeg Chico TV, télévision bi nga xamante ne naa leen tubaar fakàlla, macha Allah, géej maam bu laal la tànk taxu koo jeex. Tey nag ñu fas yéene dalal ndaanaan, ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté, l'artiste guérisseur. Su ma nee l'artiste guérisseur nag, mooy ki nga xamante ne day way di faj. Kooku mooy kan? Kookoy Dadi Gawlo, ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté. Soo ko woowee ci way mu ne la tubaar fakàlla, fii laa gën a mënee. Soo ko woowee ci wàllum faj mu ne la déedéet, woo nga ma fi nga xamante ni foofu laa gën a mënee. Dadi Gawlo, nuyu nañ la.
Waa soxna si, fay naa la, di jaajëfal équipe bi nga àndal muy waa Chico Vision. May profité ci occasion bi di nuyu sama xarit, sama jumeau, muy Chico l'international, chéri Khadija, nekk ca bitim réew, di sama waay bopp, di sama gaañ. Di gërëm ñoom Ousin, ñoom Tafa, ñoom Mbaye Karim, ñi nga xam ne ñoo ñëw teew fii di def émission bi. Di nuyu sama staff, muy Tafa la bassiste, Ousmane ne ci claviste bi, laay chef orchestre bi nga xam ne ndeysaan dara ñaawul. Di nuyu tamit suñu soliste bi nga xam ne mooy Grand Moussa ak sama batteur Malick. Comme ngéwél gi lañ wax rek, Khadija ne nag dafa bëgg ñu dugg ci ngéwél gi tuuti, moo tax ñu yemale ko nii. Mais la prochaine fois bu ñuy yëngatuwaat, orchestre bi yëpp day teew, ndax ñun yoonu ginnaaw lañ bëgg a jaar.
Déggal loolu.
Loolu lañ def.
Ah, loolu daf ñuy neex. Ba tax na comme ni nga ci fi nga daanalee rek laay yëkkatee, ñu bëggoon nga daal di ñuy nuyu ci ngéwél rek, ndax loo ñu may ci ngéwél fi mu ne nii ñu jël, ndax 100% ngéwél gi lañu wax.
Maa lax la ci xew. Man su ma di bëgg lool, yow laa bëgg lool. Xale bi su ma di tànnee, yow laa tànn lool. Yow mi ma Yàlla booleel, ku ma xool ci yow mere may.
Man su ma di bëgg lool, yow laa bëgg lool. Man su ma di tànnee, yow laa tànn lool. Yow mi ma Yàlla booleel, ku ma xool ci yow miiri may.
Man su ma di bëgg lool, chéri, yow laa bëgg loole. Man su ma di tànnee, yow laa tànn lool. Yow mi ma Yàlla booleel, ku ma xool ci yow mere may.
Su ma di bëgg lool,
yow laa bëgg lool loole.
Man su ma di tànnee,
lay lay la la waaw.
Yow laa tànn lool. Yow mi ma Yàlla booleel, ku ma xool ci yow miiri may.
Chéri, sa gaal la ni weccooyi, xam naa ne sa gaal moo raw ci gaal yi. Ku may woyal chéri boy, xam naa ne ma may lay junni junni. Man su ma ko amul sama poos bi, waaw waaw, Khadija ma fay ko sama baat bi. Ku may woyal chéri boy waay. Chéri, sa gaal ni weccooy, yow mi Sa gaal moo raw ci gaal yee, mbal mbal mboccoore, waaw waaw chéri. Mbëggeel sa gaal yaa ko juwi. Chéri, man de bëgg naa la yee, tànn na, bëgg naa. Ku may woyal Chico l'international, xam naa ni ma may la junni junni yee. Man mi su ma ko yorul sama poos bi, waaw waaw waaw, xam naa ni ma daldi la koy fay sama baat bi. Chico sa gaal la ni weccoo yi, chéri Khadija. Chico sa gaal moo raw ci gaal yi, waaw waaw. Chico sa gaal la ni weccoo yi, xam naa ne sa gaal moo raw ci gaal yi, waaw waaw. Ne leen mbël mbël mboccoor, mbëggeel sa gaale yaa ko jooyow. Alxayri jarul ñaawi, waaw waaw. Waaxuma la nga ngoro ki nga bëgg nga yërëm ko, del wax ak moomi, waaw asuy naw noonu. Alxayri jarul ñaaw, waxuma la nga ngoro ki nga bëgg nga yërëm ko, waxtaan a gën xuloo yee. Chico mi la Yàlla booleel, del wax ak moom si jamono. Kii la bëgg ki lay bañ neexut a ràññee, dangay ree mu ree, nga wax mu wax, teewul bu génnee di wax lu ñaaw a ñaaw sax. Paabuy paap sama waay la, bañ weex na waaye diri te ko lal. Chéri, bul déglu waxi noon, bul ma dina bu chéri, soo ma nëbboo dama lay réer. Bul ma dina bu chéri, soo ma nëbboo dama lay réer. Lii ngay woote ngi ci man, nga la waay bu nu réeroo. Suñu jamono ji dafa wóoratul, koy waayool nanga koy xool. Suñu jamono ji dafa tëradi, koy def sa waay waayoobu la. Suñu jamono ji dafa leeratul, koy jox sa xol nanga koy seet. Yow ma chéri boy, suñu réeroo noon yi reetaan. Jëlaay. Ay waay. Bëgg naa la, ma chérie, tànn naa la, wooy waaw. Li ma la bëgg bu mu tax nga foog ni dama dof. Dafa toll ni jigéen soo ko bëggee da nga koy yërëm ba lépp lum la def dalay neex. Chéri, bëgg naa la. Yow mi ma Yàlla booleel, ku ma xool ci yow meere maay.
Yow mi ma Yàlla booleel, ku ma xool ci yow meere maay.
Yow mi ma Yàlla booleel, ku ma xool ci yow meere maay.
Yow mi ma Yàlla booleel, Xool ci yow miiri maay.
Man ma bëgg laa miin nga di ma weccee, lii de ñaaw na.
Yow mi ma Yàlla booleel, ku ma xool ci yow miiri maay.
Tukki ñëw nga jël ma weccee, chéri boy, lii de ñaaw na.
Yow mi ma Yàlla booleel, ku ma xool ci yow miiri maay.
Tukki ñëw nga jël ma weccee, chéri boy, lii de ñaaw na.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi ñuy seetaan, comme ni ma leen ko waxee woon rek, nee naa leen ndaanaan laa invité. Yéen a gis tey li mu way noonu ci mbëggeel, ndax tey gis nañ ni ndaanaan yu bari dañuy way ci mbëggeel, mais doo ci dégg benn yoon parole ba nga xamante ne day yeete. Te tey li Dadi Gawlo wax ci mbëggeel, danga ci dégg parole yoo xamante ne dalay yee loolu. Ñuy kontaan trop ci dalal biñ ko dalal, ndax macha Allah li muy way dafa neex loolu. Dadi Gawlo, tey bu ñu bëggoon xam kan mooy Dadi Gawlo, loolu ñuy wax.
Waa ndeysaan, soxna Astou, da nga laaj question bu am solo te duma tàyyi di ci tontu. Dali Gawlo mooy doomu Ndey Sekk ak Ablaye Sekk, am maam ju ñuy wax Ngunda Mbaay, Moustapha Mbaay ak maam Say Mbaay ak Cheikh Mbaay. Sama wàllu yaay. Bu nekkee sama wàllu papa, dafa am baay bu ñuy wax Ablaye Seck. Ablaye Seck, Bousso Mbaay moo ko jur. Daam Gawlo Seck nag mooy baayu Ablaye Seck borom sancub siin. Ñu nekk waa Mbaaw gii ak waa Tëngéej. Bu dee sama wàllu baay, dañ naan gitteeg ma moori taaw ma moori ma moori ma des ndam ndee la combaan sama maamu bakkoon damel tol pay boole sàll wet yi ak gàddaami gan gi nga yóbbu nga nel. Dali Gawlo nag juddu ci biir ngéwél, màgg ci biir sabar yi, yaru ci biir bongo yi, màgg nekk artiste. Avant tout dans ma vie, j'ai été élève. Am yenn at yi dem nag sama kër maam, muy woy ak tëgg ak fecc, muy kër Ngunda Mbaay. Koo koy Dali Gawlo, di doomu Ndey Sekk ak doomu Kumba Sekk bi doon way Ndaameloo Siré. Sama tante moo njëkk a way ngoyaan ci àdduna fii ci Sénégal bokk. Après bi mu gaañoo la gars yi reprendre, ñu koy wax Kumba Sekk, moo way Ndaameloo Siré, ay jaan dëngul paxama dëng ngoone jàbbalaa ay ngoone ay xarit boo ma nobee bu ma laajte. Yooyu yëpp sama tante Kumba Sekk moo ko way pour mu gën a am présence. Mooy yaayu Ndey Juuf mu Sëriñ Fàllu, ñoo bokk benn ndey, mooy suñu xalifa.
Kon Dadi Gawlo, tey yow bete bete nga wala géwél nga ci ndey wala géwél nga ci baay?
Géwél ci ndey, géwél ci baay, géwél ci maam bu góor, géwél ci maam bu jigéen, juróom-ñaari maam ñëpp maam Sekk partout.
Yéen a ko déggandoo. Kon Dadi Gawlo nee na moom bete bete la. Kon danoo woote lu waaye doon mu dëgër dëgg du neex. Dadi Gawlo, lan moo waral l'artiste guérisseur?
Waa tey damay tontu deux mots ci l'artiste guérisseur, après ñu nekk ci musique, parce que foog naa tey typiquement Dali Gawlo ngeen invité, mais Sorcier Rouge day xaar, parce que su ma nekkee ci wàllu musique rek damaa bëgg Sorcier Rouge xaar ak i bagaasam. Su ma ñëwee ci musique, Dali Gawlo ñëw ak ay bagaasam, mais benn jëmm la buy dawal ñaari oto. Oto bi mooy métier bi nga xam ne moom la doon ci ay maamam, côté bee di beneen métier bi mu doon nag ci ay maamam, dem jàngi dolli ci, muy le Sorcier Rouge. Tey da nga ñëw typiquement pour musique, te bëgguma ñuy seetaan am lu leen gêné, ndax ñi dañuy gis négatif, ñi gis positif. Kon tey nañ cadré wu seulement ci dans la musique, mon métier que je fais.
Fi nga daanee rek foofu laa yëkkatee, ndax 100% ngéwél gi lañu wax. Mais foofu mënuma ko woon bañ a laal, parce que macha Allah dafa nekk loo xamante ne àdduna bi lu muy rëy loolu. Mel num yow lañ fi dégg nga nekk artiste guérisseur, di way di faj. Kon loolu mënuma ko woon bañ a laal, mais 100% ngéwél gi lañu wax, dana yem ci ngéwél gi, duq laalu ko, dëbb ko ba mu nooy, du dëgg.
Non, tu as dit une très bonne question, parce que foog naa Sénégal ñi ma ràññee, waxuma ñi ma xam de, xam nga ñi la xam-xam nañ la, mais ñi la jot a ràññee ak su néew bi ma ñibbisee, typiquement duñu tëb rek gis ma ci faj. Émission yi ma def yëpp, ku ne xam na ne Sorcier Rouge moo ko def. Foog naa kon yow boo defee émission, tu as montré l'autre face cachée de Dali Gawlo, am na solo. Kon il faut nga brosse loolu. Xam nga am na sama benn émission ma ne Sénégal dañoo am doom boo xam ne trésor la. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Soo amee sa doom, ku feebar mu faj, ku jaaxle mu dind ko ci baatin, te bu woy jotee mu ñëw bégal la. Bu nekkoon tubaab dañ lay valoriser. Je suis un trésor. Tey concours xam-xam bu amoon bitim réew, concours way am bitim réew, jarul ñu yóbbu ay borom xam-xam ak borom woykat, nañ ma yóbbu man seul, je vais présenter côté mystique, présenter côté artistique, gagner trophée yi, andi ko Sénégal.
Waaye yéen xanaa li neex.
Waa ci lu leer. Kon nañ ñu valoriser. Sénégal dafa am ay richesses yu fi nekk ci suuf si, Ci asamaan si ak nag ci nit ñi.
Dëgg.
Ndax nit ñëpp ay nit lañ, mais ñu ngi tàqalikoo ci biir nit ñi. Question bi loolu la, mais nag ñu dellu si ci Dali Gawlo. Typiquement l'artiste guérisseur, d'accord, mais aujourd'hui l'artiste guérisseur benn phase am bi nga xam ne dafa nëbbutu woon te yow nga wone ko, mooy typiquement la musique. On va rester dans ça. Après suba nga ñëw ñu def Sorcier Rouge, incha Allah.
Kon ñoo ko déggandoo. Dadi Gawlo, mën nañ xam lan nga njëkk a way?
Waaw, yaa ngi andi problème de, gaa yaa ngay commencé jóg de li nga wax nii, parce que Sénégal kenn du woy te woyoo sama yëf. Nouvelle génération bi ngay dégg yëpp, ay Thiat Seck, Ale Mbuub, ay Xaadim, ay Baye Cheikh, Tafa Dasilva, ay Amasi, mënumaa lim. Amul génération yi nekk Dakar fii kuy woy ba mu jeex te dooma woy. Maa ngi lay wax lu doy waar ci diggante woy, taasu, tëggkatu sabar yi. En 2004 j'ai créé bàkk bi ñu naan ratatatab rakatatal ki tatal ki jajajal ki wral ki cat ki ki wral ki cat ki wral kin tata ngàcc kin tal kin wral kin tal kin rajo gin. Gars yi di ko coppi, yàq bàkk bi du rep de. Maanaam yaa nuy moom, ndax dama ñëw fekk ñëpp di way sëñ Touba, mais kuy way sëñ Touba looy def wuran kin can jan kin wuran kin can dapal ki jaki jaki. Ma ne non, dama koy génn. Ci laa ñëw ne yaa nuy moom, Sëriñ Saaliw yaa ñuy moom. Ma ne wuran kin can kin taj gin wuran kin can kin yaa nuy moom kat, yaa nuy moom mooy gid wuran kin tan kin cat gin wuran kin tan kin sa kër gi ku fi dugg raw. Ma ne wuran kin tata ngàcc kin tan kin yaa ñuy moom. Ñu ne dëgg la, ma ne rajo gin.
Déggal.
Bi ma koy répété, maa ngi koy répété Kaolack ak ñoom booy buuba ak ñoom ñëpp. Bi ma takkee jabar Gosaas, am benn booy bu ñuy wax Maas, booy Maas mi ngi parcelle di tëgg, di dar benn waa ju ñuy wax Moussa Yacine muy tëggal Modou Lo. Bàkk bi bi ma koy créé, Modou Lo bëreegut, guy gi bëreegut. Ma jóge ci bàkk bi, ñu yóbbu ma Mbàkke ba bëtëri sabar laa yor dëgg. Li nga may gis nii, ni ma woyee nii, soo tegoon fii cool li nga génn kër gi. Damaa mën a tëgg sabar, mën a tëgg bool, mën a way, mën a fecc piir, mën a taasu, mën a jouer clavier, jouer batterie. Aar bàyyiwuma ci dara.
Da nga di doomu buur géwal nag.
Très bien. Ma créé batterie, Iba Gossi Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm, nekkoon meeru Mbàkke, def élection. Bi muy xëccoog yeneen leader yi, daa jël ñetti batterie yi nekk Mbàkke def biir géewam, fay ñëpp. Ñu ne ku tëgg 7 minutes jox sa morom tëgg 7 minutes. Waa ngise yéen ne man ak sama nijaay mbedd mbaay ni, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak waa kër Samba Ñikk. Ñun bi ñu waree tëgg, may gaaruwaale tëggkat yi naan leen bu doon sax wala sax gaa yi, waaye naan fii la gaa yi nag kidda bataas kid gid wrada bataas kid gid re ce kin cal kin. Ma ne bu doon sax wala sax waaye fii la gaa yi nag kidda bataas wrada bataas re ce cal gin. Moom lañ tëggal guy gi, naan guy gi jàppal ba mu dëgër gën sempi sànni. Ki tëggal loolu guy gi moomu ko, maa ko moom. Bu doon lu ma tëgg def droit d'auteur, day bëri ñu tumaranke ci aar. Dama lay wax fii aar, li ma def ci aar laa lay wax. Danga ne ma loo njëkk a way, balaa ma ñëw ci way. Li ma tëgg Sénégal daa bëri, li ma way Sénégal daa bëri. Leer na sama xarit bee taxaw, ñoo doon ànd lépp, Pape Saliou, avant muy dem ay tournée fenn. Comprendre nga? Modou Lo li muy fecc nii maa ko moom. Wradadada wrakadadal gidda ki cal gàcc gid waral kin cal kin gid waral kin cal kin. Wax naa leen fi mu jógee. Maanaam Maas Fay, sama rakk boobu doon ma dar di doom ci Mati Mbaay ki nekkoon sama ñaareel, moo ko yóbbul Moussa Yacine. Dégg naa nag benn bi mu toog tele naan ku tëgg te bàkk ma yóbbu la police. Xanaa daa fàtte Dalifort. Bu doon ku tëgg yëfu jàmbur yóbbu la police, kon moom du ko tëgg, ndax man damay tëgg di sànni. Bañ ni ko booy Baabu Ngom bu ma saan am ay programme, équipe bi mu yor su matul, Kaolack lay ñëw mottalee ay tëggkat. Bu ñëwee jël booy yi may répété, bu ñu demee sàjj mi ci la booy yi tëgg loolu. Baabu Ngom siiwal ko. Année boobu képp ku yor orchestre Dakar, boo woyee morceau balaa moo jeex bàkk boobu ngay daanale. Bu nekkoon dama ko yóbbu droit d'auteur, kon damay am xaalis, ñëpp may fay. Mais aar noonu. Premier morceau bi ma njëkk a way sama àdduna, sëñ Saliou laa ko way, ndax ñun ay Baay Faal lañ. Ci laay way: sëñ Saliou Mbàkke, yaa tax nu tekkee, danan la bàkkoo ni yaay sëriñ bee, ñun danan la bàkkoo ci kanamu mbindéef yee, man dinaa la bàkkoo ci kanamu borom ba. Waaw, loolu laa njëkk a way ci morceau. Jógee fa ñëw ay mbëggeel, ay xale bi le bëgg naa la, ay kumba siré, bëri na quoi, mais morceau boobu laa njëkk a way.
Ci li nga njëkk a way.
Waaw, boo bëgg ñu may la.
Waaw, ndax 100% ngéwal gi la ñu wax.
laay Laay ñëwal, weddi woon naa rek tey fii toj.
Weddi woon naa ni mbëggeel dina jooyloo, ndeke mamaay mbëggeel dina def looy. Waaw waaw.
Weddi woon naa ni mbëggeel dina jooyloo,
Weddi woon naa dina jooyloo,
ndeke mamaay mbëggeel dina def looy.
Asu weddi woon naa ni mbëggeel dina jooyloo, waawaay, ndeke mama mbëggeel dina def looy, ma gëm ko lool.
Weddi woon naa ni Mbëggeel dina jooyloo, Ndeke mamaay mbëggeel dina def looy.
Lay lay la la. Lay lay la la. Chéri, maa la digoon dagaan, xam naa ne xolo ëpp bagaan, bëgg naa la lool, yaa ma tiri nelaw.
Weddi woon naa mbëggeel dina jooyloo, Ndeke mamaay Mbëggeel dina def looy.
Weddi woon naa dina jooyloo, waaw. Lay lay la la. Billaay feexaay gi ci mbëggeel, ku amul jàmm du ci nelaw. Bëgg ma ma nelaw ndax ma feex, man yow laay sago.
Weddi woon naa mbëggeel dina jooyloo, ndeke mamaay Mbëggeel dina def looy.
Weddi woon naa dina jooyloo, Laay lay la la. Soo demee ma weet, saa yoo ñëwee man ma kontaan. Ana yaayu papa, waaw waaw, umu gawlo, bëgg naa la, waaw waaw.
Weddi woon naa ni
Yaayu per la, yaayu buso, yaayu sole kaay waay.
Ndeke mamaay Mbëggeel dina def looy.
Laay lay la la. Way mbëggeelooy. Chéri bëgg na ma lool, fonkoon na may, xamoon na sama néegu yaay boy. Asu chéri fu mu mës a jëm yóbbaale maay. Chéri lu mu mës a am ñëw jox ma ko. Chéri lu mu mës a xam ñëw wax ma ko. Léegi su ma ko xoolati mu dumu yu maay. Waat naa ne xalima xalima fa jaar sax. Lu ma jooy ma bokkoog moom. Waat naa ne rongoñe lay xool chéri yi. Man de bëgg naa. Ba ma la takkule boo ma seeni songu maay. Léegi ngay dem dem su ma la woowee nga jànni ma. Asu ba ma ko takkulee bu ma séenee songu maay. Léegi day dem dem su ma ko woowee mu jànni ma. Su ko debbo wata doo gina ami wawaay. Gigol woni fondu ma diwgol laabi su ko debbo. Man weddi woon naa ni mbëggeel dina juy looy, ndeke mama mbëggeel dina def looy, gëm naa ko lool.
Weddi woon naa ni Mbëggeel dina jooyloo, Ndeke mamaay mbëggeel dina def looy.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Chéri, weddi woon naa ni mbëggeel dina jooy looy, ndeke mamaay waaw, mbëggeel dina dof looy, waaw waaw.
Weddi woon naa ni mbëggeel dina jooyloo.
Weddi woon naa Dina jooyloo.
Ndeke mamaay Mbëggeel dina dof looy.
Laay lay la la. Chéri, maa la digoon dagaan, xoola ëpp bagaanooy, bëgg naa la lool, yaa ma tiri nelaw, waaw.
Weddi woon naa ni mbëggeel dina jooyloo.
Weddi woon naa Laay lay la la.
Ndeke mamaay mbëggeel dina dof looy.
Fee xaay gi ci mbëggeel, ku amul jàmm du ci nelaw. Bëgg ma ma nelaw ndax ma fiix asu moom yow lay xalaati, waaw waaw.
Weddi woon naa ni mbëggeel dina jooyloo.
Khadija chéri si ko l'international. Lay lay la la.
Ndeke mamaay mbëggeel dina dof loo.
Wuy mbëggeelooy. Bëgguma ñuy xiiroo yi mbaa nuy ŋaayoo, chéri, bëgguma ñuy ŋaayoo mbaa nuy xiiroo ba sunu nekkin du neex. Ma la takku lii boo ma séenee songu maay, léegi ngay dem, su ma la woowee nga jànni ma. Suuka debbo wata dogina giigol woni fondu ma dewgol laabi. Man weer naa réew mi juróom-ñaar ba ñëw Dakar, dajeek benn jànq booba moom xamaguma. Jànq demal, mënuloo ma jooyloo, su ma la noboon maay xel di gaañu. Laay lay la la. Jànq demal, mënuloo ma jooyloo, su ma la noboon maay xel di waaru. Lay lay la laaye. Xale bu jigéen bi dëgg-dëgg yow ndax nga ma, ndax nga keneen sama moroomu góor yi. Laay lay la la. Mbëggeel dafa neex ay waay ba mujj metti loole, waaw waaw. Kii la bëgg yërëm ko, mbëggeel du caaxaan, Khadija. Kenn ki la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ. Bët mooy gis waaye du bëgg, bakkan di noyyi waaye du bëgg, gémmiñ mooy wax waaye du bëgg, xol a nekk ci jëmi boroom mooy bëgg. Xol su bëggee day waxtaan ak xel, mu jur mbëggeel ak cofeel moo ma gënal. Mbëggeel gi gën a neex mooy mbëggeel gi ànd ak cofeel. Ma lay xool sama xol di neex, di neex a neex may bége. Ki la bëgg moo lay wax li la naqari ba boo tëddee doo mën a nelaw. Fanaane xalaat, asu yendoo xalaat yow ba fajar. Ki la bëgg di la wax li la neex a neex a neex ci sa biir xol, ba boo tëddee doo mën a nelaw. Fanaane xalaat, yendu xalaat asu yow ba fajar. Tey waaw waaw. Lu ma jooy ma bëggug moom chéri, rongañ ya lay xool man sax. Fii Ay gi ci mbëggeel gu amul jàmm doo ci nelawooy Chico seede ma. Maa la digoon dagaan xolo ëpp bagaan, lu ma jooy ma bokkoog moom asurongo ñe lay xool. Waxtaan a gën xuloo yi, xam nga ne bëgg naa la yow. Feexaay gi ci mbëggeel ku amul jàmm du ci nelaw, bëgg ma ma nelaw ndax ma feex. Chéri yow laay sago waaw waaw.
Weddi woon naa ni bëggeel dina jooyloo,
Weddi woon naa dina jooyloo.
Ndeke mama yeey mbëggeel dina dofloo.
Feexaay ki ci mbëggeel ku amul jàmm du ci nelaw wooy. Maa ko digoon dagaani waaw waaw, asu xol ëpp bagaan sax.
Yaakaar naa ne xol sedd na. Comme niñ leen ko waxee woon rek, nee naa leen daanaan lañ leen indil tey. Dadi Gawlo gi teg ma moori taaw ma moori ma moori ma dum naam.
Oh.
Saaye bu woyee ne mu neex, saaye bu génnee gën. Yaakaar naa ne tey li mu bàkkaat neex na, dugg na ci xol. Dadi Gawlo, bëgg nañoo xam ne Dadi Gawlo dafa am ay album wala ay single la am.
Yàlla dafa def nekkuñu woon Sénégal, ren laa ñibbisi. Xam nga man damay dem rek. Dem bi nag daa am lu ko waral. Question bi mooy waral ñëpp xam lu waraloon dem bi. Biñ fi jógee dem nañ Mali defi xam-xam bu ñuul. Biñ ñibbisee gars yi foog dañuy toog, ma delluwaat dem ay dem naa li ko jógee biir Dakar fii, Kaolack, Kaffrine, Koungheul, Malem Niani, Malem Hodar, Koussanar, Santhiou Malem, Tamba, Mudéeri, Ndiawara, Galladi, Goudiry, Bakel, Xaabu Mauritanie, ma dellu si ñëw biir fële, ah laa ko mën a Kidira, ma jéggi dem Diboli, première raison Mali, kaay Kati Mayna, Bamako, Bamako Koura, ma dem Adjamé. Loolu yëpp musique moom fa yóbbu. Ñibbi si jógewaat beneen tournée, muy sama deuxième tournée bi nee bërët Vélingara, Vélingara, Kunkande, Kunkande, Diaobé, Diaobé, Mampatim, Mampatim, Kabendu, Kabendu, Daabo, Daabo, Kolda. Ma génn Kolda dem Sañiir, Bañiir, Sédhiou, jóge Sédhiou Ziguinchor, Ziguinchor Gambie, ma door a ñibbi. Xam lu waral loolu?
Lu waral loolu?
Dëkk buñ ci àndoon man ak Youssou Ndour, xamuñ Youssou Ndour man lañ xam. Damaa dem dëkk ak ñii ay 2 ans, dëkk yi ma def fa 3 ans, tëgg fa ay soirée sénégalaise sans orchestre, ay sabar kese, bañ miin ma. Tey dëkk ma ci wàcc dañaan Dalifort ñëw na ak ku ma àndal nag. Loolu am na solo. Tey biir Dakar bu saturé rek, man ma def tournée nationale ak samay gars yi. Balaa nga xam ne ma wax dinañ ko def, dinañ def tournée maag waa Chico, ndax sama label la.
Waaw, loolu leer na.
Buñ fa jógee nag dem Gambie, nga xool maanaam dëkk bu ma la limal rek, buñ ci demee di nga jàpp sa gémmiñ. Kon artiste Titi dafa woy benn woy bu am sens, muy sama jigéen boobu dane recherche avant richesse. Te xam nga booy Sénégal dañoo yàkkamti album, nga am sa benn six morceaux, amoo lenn lu ci tegu, nga def ko album, ñu coow la benn at nga toog. Moo dal booy yu bëri ngay dégg fii bërit mu nekk tàkk-tàkkal mbopp xuyu kamaj, amul sens. Da ngay liggéey. Liggéey naa 369 morceaux yu ma bind, yi enregistré nañ ko studio denc, yi ci des Lamp Fall Musique ñi ngi koy liggéey. Loolu moo am solo. Su ma neexee waa Chico ñi ma signé, chaque 3 mois ma génn album, chaque 3 mois la wax de, te lépp lu may woy ci album bi du bokk ak la may woy fee, te lépp morceau boo ci déglu di nga ko mën a fecc te di nga ci jëlee njëriñ, ndax woy bu diglewul yeete la, yeetewul ay naxaate la. Te sama yëfu bopp du ma woy yëfu jàmbur, bëgguma ko. Man lu ma bind maa ko moom, sama gars yi ñooy composé ma woy. Ndax man ma profité di nuyu suñ papa ji nga xam ne def na fi lu ne, muy Youssou Madjiguène. Man dama naan c'est la xalif général kullu ku yor micro. Yaa ngi dégg wax ji?
Maa ngi
Youssou Madjiguène kenn du woy nag te woyoolu dend ak li mu woy, mbaa benn genre bu dee sëy woy na sëy la ngeen di wax kay moo dul bokk, mais amul ku fi woy ba jeex te doo tef ci Youssou. C'est le meilleur, c'est le xalif général. Laaj ma kan?
Ak kan?
Wally Ballago Seck mi nga xam ne mooy jëwrin bi. Youssou mag la léegi, mais jamono musique Sénégal Wally c'est le jëwrin, mooy jëwrin bi, mooy séddale. Kum neex moo fi ne, kum naqari moo fi ne. Laaj ma ak kan?
Waykatu musiciens yi muy Momo Dieng, sama rakk, sama xarit, dàq way ñëpp nag. Xam nga gars yi lu ñuy jaawale mën ak siiw. Bu doon loolu Seydina Muhammad du torox. Yonent bi moo ëpp ñëpp xam-xam te moo gënoon a ñàkk jabar, moo amoon alal. Bu ñuy jaawale xam-xam ak alal, bu ñuy jaawale tamit mën ak siiw. Gën a siiw, am na ñoom siiw nañ de mais mënuñ dara. Balaa nga am rek ñu dugal leen ci biir grand yi. Xam nga yor sa groupe nag ne lii laa bëgg ñu comprendre la, nga yor ñoo xam ne duñ tëggal woykat bu mënta woy. Barki Seexul Xadim ma lañu jël dajale woykat yi, andi orchestre boo xam ne kenn xamu leen, na leen jouer leen ay rock and roll, xam nga la ma ay samba la samba, ay yooyu, ay salsa, ay cubain, boo yu bëri jàngiwaat woy. Nañ bàyyi sa mbaxloo bi te nañ def très attention ci mbalax. Mbalax fii la yem. Nañ moytu mbalax yu bëri yi ak buzz. Ut buzz, carrière moo ko gën a wóor. Suñu papa moo tax mu toog fi ba léegi, Yuusu. Képp kuy buzz doo koy fekk, boo xeewee bàyyi ko fi.
Leer na loolu.
Ku am buzz di nga fi fekk Youssou Ndour, nga xeewi bàyyi ko fi, keneen ñëw buzz, xeewi bàyyi ko fi, moom dafay ne parce que carrière la def. Carrière moo gën a wóor buzz. Suñ papa Thione Seck, l'incontournable, amatul, le poète de la musique sénégalaise, gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Woy yi mu woyoon avant Wally du judd, buñ la ci tegal da ngay foog ne tey lañ ko bind, parce que dafay woy lu yeete. Booy nañ dem bàyyiwaat seen xel, jéem a defi carrière te moytu buzz. Buzz yàggul. Ak li xam lu gën a garaaw, nga bind sa morceau mu am sens loolu, nga dugal ci fecc bu bees. Laaj ma lu tax mu dangereux. Comme ça ma woy mbëggeel ma man fecc bu bees yëngulul ay yii, bu fecc bi xewee, morceau bi xewee, kenn dootu ko déglu.
Dégg naa dëgg. Kon Dady, bu ma dégloo ci ni nga waxee, dafa mel ni kon yow génnewoo album, ay single nga am.
Génneeguma sax single, damay liggéey denc, ndax li ñuy liggéey ne demagul ci benn télé. Benn morceau lañ def ci màggal gi, Siko Vision moo ko def, muy morceau bi ma woy Serigne Touba ci màggal gi.
Waaw, loolu dama cee naroon a ñëw.
Ñoom ñu génne ko, kilif ko. Mais bu weesoo loolu, li ma liggéey yépp banque la, ñu ngi ko denc di xaar rek Siko ne wopp Sénégal am gan, incha Allah.
Ci kaw loolu, tubaar fakkaala, macha Allah, dangaa génne, dangaa way li nga xamante ni moo di Sëriñ Bamba, mu nekk single, nga def ko clip, clip bi def buzz, ñëpp bëgg ko, tubaar fakkaala, macha Allah. Ñu bëggoon a xam nag yow fu mu ne nii fan yi sa loxo ngi ci soos, kan moo la ngemb wala kan moo nekk ci sa ginnaaw?
Ci ban domaine?
Ci wàllum way bi ak clip bi yi ngay def.
Non, man Man dama am Non, man Siko Vision ñooy sama label.
Nice loolu. image yi tubaar fakkaala di rafet.
Ragal féete day xañe wërsëg. Man bi ma ne cëpp Dakar, dajeeg sama doomu ndey muy Siko, jour boobu la ma jàpp yóbbu ma këram, ma fekk fa soxnaam su gore si muy Xadija. Yaa moom lii comme doyul dara dootul doy. May profité ci occasion pour leeral, dama ubbi studio sama biir kër ak télé. Avant may xamanteeg Siko, matériel yi pare na, Siko sax gis na. Waaye nag dama am ay rakk yu way, am ay nijaay yuy jàng te amuñ fu ñu jëm, te xaalis bi may am liggéey di ko am, bëgguma mu tasaaroo, dama koy def ci matériel, investir, damay investir quoi. Des fois bu amee ko war a enregistré, ñu nga fay ñu enregistré la, ma fay ci courant, ndox ak lu yàlla, ndax Dakar metti na, war ci def yenn ñamatoo si xam ma la. Mais ak matériel bi lu muy riche riche, ak studio bi li muy neex neex, je suis un artiste de Siko Vision. Xam nga kañ laa fay jóge? Ñu ne ma xotti nañ, bëggatuñ. Bu keroogee nag, je serai Dali Gawlo de Lamp Fall Musique et son groupe. Mais jusqu'à ce moment, je suis l'artiste de Siko Vision. Kon Siko Vision, morceau bu may def ñoo koy financé, ñoom ñooy def samay clip, ñoo ne sama ginnaaw.
Yéen a ko déggandoo, Chico Vision moo fi nekk, Chico TV, Chico Média, Chico Record, télé bi nga xamante ne moo mujjee génn gën a riche, di jàppale jeune talent yi, di jàppale ñëpp, xeebul kenn. Du fenn fudul fii ci Chico Vision, Chico TV, Chico Média, télé bi nga xamante ni saay bu génnee gën moo gën ci lépp. Boo bëggee sa clip rafet, say image daa dee jaar yoon, du fenn fudul fii ci Chico TV.
spécial Torop ji nga fàtte, torop ji.
Loolu torop ji.
Day ci boole Chico.
Waa
day ci boole clip bu génn rafet torop.
Torop kon.
Bul fàtte torop ji.
Waa, ci kaw loolu ñu bëggoon nga may ñu ci Sëriñ Bamba bi tuuti rek.
Waaw, loolu dina ma neex. Baayu Sëriñ Moodu yi, man de wey naa. Baayu Sëriñ Moodu, man di wey naa la, wey naa la. Ndeysaan. Baayu Sëriñ Moodu Fallilo yee, baayu Mbeen Galas, Andi raay bi àggale jumaa ji, taal lamp yi, andi Bamba ci biir mooy waaja. Falilooy mbaayu Sëriñ Abdou Karim, wóolu naa la maamu Sëriñ Baara Mbàkke Afiya. Fallu Kamal Faaxari Jàll, ndamam lu rëy li war naa ni yombul ci réew mi. Sëriñ Fallu Mbàkke satu Balla Mbàkke, Mbàkke Balla maa ngi lay siyaare. Ñëpp la wuy, ñëpp la jiin. Asu moo tax ma sañci fiilu na ma may ci la. Sëriñ Fallu Mbàkke du denc banque, te waat naa ni Fallu daram du manqué. Moom ku ko ñaan mu may la, ràng la ay may. Fallu may ma ci la bàyyi mbeen. Sëriñ Fallu Mbàkke waat naa ni dem na Màkka naari di ko kam-kam looy. Keroog lay wax ak néew yooyu, waaw waaw. Xam naa ni néew yi di ko kam-kam looy. Mu naan mën naa koo déggee borom baraag bi sama baay. Néew bu ma woo nga wuyu ma tàbbal àjjana. Fàllilu waaw. Cey. Dama maroon na naan. Sëriñ Fàllu bënal ma teenu cofeel. Asuma xiifa xiife. Sëriñ Fàllu Mbàkke jox ma dàgge nga neel. Baayu meenooy waaw. Galas may ma boog man mii ci la. Ku bëgg Sëñ Fàllu bëgg naa laay. Ku bañ baay mbeen xaw ma ci yow dara.
Ku bëgg Sëñ Fàllu bëgg naa laay.
Fàllu Galas.
Soo bañee Sëñ Fàllu xaw ma ci yow dara.
Ku bëgg baayu mbeen bëgg naa laay. Ku bañ baayu mbeen xaw ma ci yow dara.
Ku bëgg Sëñ Fàllu bëgg naa laay.
Fàllu Galas.
Soo bañee Sëñ Fàllu xaw ma ci yow dara.
Ku bëgg Maam Bamba bëgg naa laay. Ku bañ Xaadimoo xawma ci yow daraay.
Ku bëgg Sëñ Fàllu bëgg naa laay.
Fàllu Galas.
Soo bañee Sëñ Fàllu xaw ma ci yow daraay.
Ku bëgg Maam Fàllu bëgg naa laay. Ku bañ baayu mbeen xawma ci yow daraay.
Bëgg Sëñ Fàllu bëgg naa laay.
Laay lay
Soo bañee Sëñ Fàllu xaw ma ci yow daraay.
Falilooy mbaayi Sëriñ Moodu Mandi bëgg naa la Maam Galas. Murid yee jóg leen taxaw. Kaaba ga fa Makka nga Tuuba, Maam Bamba ko wax.
Murid yi jóg leen taxaw.
Lislaam rangu na.
Kaaba ga fa Makka nga Tuuba, Sëñ Bamba ko wax.
Murid yee ñu màggali. Kaaba ga fa Makka nga Tuuba, Maam Bamba ko wax.
Murid yi jóg leen taxaw.
Bamba woote na.
Kaaba ga fa Makka nga Tuuba, nañ ziyaare ji.
Murid yee ñu màggali. Makka ak Medina beyti lay aram nañu siyaare jee.
Murid yi jóg leen taxaw.
Lislaam rangu na.
Kaaba ga fa Makka nga Tuuba, nañ ziyaare ji.
Ne leen ilaa yaqaada law ma lam yakuni wala yakunu abadan li mulkuni. Tundu jeewal keroog ba samba metti na. Axlu badar teewe arma Yàlla ya. Fukki nag ak yëkkat gi leen guy Bamba la Sidi Anta ren di jox ko Bamba. Fukki nag ak yëkkat gi leen guy Bamba la Sidi Anta ren di jox ko Bamba. Alburi kii Àll bu lëndëm baay Bamba jàpp julli ñaan leeri feeñ Tuubaa. Déglul ma wax la mbootu màggalum Tuubaay. Soo dégloo ma wax la mbootu màggalum Tuuba. Ku Yàlla màggal ku ko màggal màggooy, ku Yàlla jiital ku ko jiital jiitu, ku Yàlla ginnaawal ku ko bëgg a jiital doo jiitu, waaye ku Yàlla jiital ku ko ginnaawal dinga des ginnaaw ba faf juutu. Dee leen màggal guddi ngir bëggi ngërëm, te bañ di màggal guddi ngir bëggi dërëm. Kuy màggal guddi tuddi ko noos, Yàlla yabal malaaka bam ne la nuus. Suuru màggalum Tuubaay, Yàlla dafa yebal malaaka muñ naan waali, muy visite géewi màggal gi ne xuus. Kuy màggal si ngir Yàlla ak sëriñ ba, ak kuy màggal si def safaan ca ban wa. Suñu màggalee ba ca suba sa, Yàlla dafay dellu ci Yàlla suñu boroom. Déglu leen kàddu yi. Suñu màggalee ba ca suba sa, Yàlla day dellu ci Yàlla sunu boroom, muy Xaadim. Naan ko diw doomi diw ak diw def na lii ci bés bi. Yàlla naan ko moo xam ab yoolam def naa ko ci àddiya, jox ko diw doomi diw ak diw, mbaga boo dëkk sàngam ci darajaay ba sàngam. Ku xam te xàmmee war a xam ne màggal gi mooy tukkeem ba. Soo dégloo li daam wax ci Matlabul Fawzayni, nga xam ni màggal gi mooy doona may ni. Sëriñ Tuuba nga naan zuuru màggalu Tuuba, taalibe bi def lu daloog jàndoog jéeri, say taaru doon junni bi junni jënd ci Sëriñ Tuuba moo bari may. Xaadim mooyee la amoon ci jamono yi yonen ba, waroon naa am ci jamono yi Xaadim. Xoola borom muñ guñ naan Yankooba, ay satu xoola borom muñ guñ naan Yankooba. Dañ ko yeew boole koo ki gaynde, gaynde yaa ngi mar yaram muy ree. Ñu far ko jàngal saar yara bi daa waare, kooku mooy Yankooba. Xoolal yonent Yàlla Ayooba, sax yaaka daa xëccoo di war ni kooba, teewu ko sant di wax alxamdu, moo tax ba Yàlla naan ko nixmal abdu. Xoolal yonent Yàlla Yankooba. Déglul ma Yuusuf faak na toom ya, boo pare déglu na toom ya ak tuumaam ya. Waay waay dootoo ragal ko dul illaahi naasi. Na tub jullit day yokki maqaamaay, mbaa muy sipi wu ñaaw teef ko rek bisib xiyaama. Na too di kirkiraani laaw liyaayi, ku ci weddi laajal xayrul anbiyaayi. Yooneen gën nañ ko mu dem ba Najaraan, gaaya di ko sànni doj naan day jabaraan. Fanaan na ci xunti fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar Sadiq lu nekk ñuy doj. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi, moccee ko xayru naasi. Lay lay la la. Yoneen fat nañ ko tàbbal ci biiri sarwaan. Yoneen tàbbal nañ ko ci biiri sarwaan. Jox nañ ko tooke teewu ko doy kéemaan. Jox nañ ko tooke teewu ko doy kéemaan. Noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine. Bismi rabbi la yoneen dem Madina. Ñang Koy wayal naal noone. Cey. Ne leen ilaa ya xaada lawu ma law yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Fukki nag ak yëkk ak gileem guy Bamba la Sidi Anta ren di jox ko Bamba. Alburi gi àll bu lëndëm baay Bamba jàpp julli ñaan leeri feeñ Tuuba. Laay diggante Tuuba ak Daaru Minam jambal jambal jafane jar na magali nañ siyaare ji. Looloy Fallou.
Macha Allah, li nga way ci Maam Fallou, li nga way ci sëñ Bamba, lépp a neex. Waa Dali Gawlo, mbégte la ñu amoon ak Dalal la ci biir émission bi nga xamante ni moo di 100% Ngéwël gi, ñu àndi see woon ak waa Chico TV.
Barke Cheikhul Khadim.
Lan ngay tàggatoo tey?
Waa, li may tàggatoo mooy di gërëm sama staff, ndax am groupe moo xaw a jafe Sénégal. Duñ former groupe, mais xam nga luñ mën, maanaam li gën a gàtt, duñ boyal. Mais yow boo boyalee ba muy tàkk, ku nekk day jël, day ñëw jël matt yóbbu. Olof laa wax nag. Am groupe bu baax moo jafe, ndax da ngay am groupe ñu xam ne ay doy ñu doy waar nga yor, ku ci nekk di wéeri ci ginnaaw di bëgg a jël sa musicien, mbaa nga yor groupe bu garaaw ñu bëgg a jaar ci baatin pour tas sa groupe. Ndax buñ jéemee ci Dali Gawlo mënuñ ci moom dara, dañuy jéem ci Tafa mbaa Ousmane wala sama peut-être wala laay. Waaye groupe bii gis nga ku Yàlla jay barke Seexul Xadim ba nga jéem ci dara, da ngay rëccu loo doon juddoo. Lu garaaw nag laay wax, waxuma kenn nag, je préviens, damay prévenir rek pour gars yi xam. Man duma def lu kenn di dindi ci xam-xam, waxuma laak nag ma formé sama orchestre di way. Képp sama groupe bi ku ci jéem dara, barke Seexul Xadim, boo doon guitariste sa loxo yi nii lay def. Boo nekkee chef de groupe bi nga li nga tal yow, li nga tal sax boo talee naan damay former groupe mbaa ngay kii, day fekk na yow yaa laaloon groupe Dalifort. Laaluñ kenn, dinañ liggéey lu neex di ko présenter Sénégalais yi, mais comme ci naqari da ngay dem lekk tëli bi. Waaye sama groupe ku ci jéem dara, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Serigne Baara Mbacke Afia, di nga réccu loo doon juddoo yow bay dem ci Serigne di jéem a laal groupe Dali Gawlo. Gars yi dinañ def mu neex, bassiste bi dina baas muy cuq, clavier bi di jàmm muy neex, sama chef orchestre laay di arranger batteur bi noonu. Jàmm lañ yéene ñëpp, nan nu teeroo jàmm, xoolee nu jàmm, yéene ñu jàmm. Ku ko ci def dañ koy am ci kàttanu Yàlla, ku ko ci deful it leneen loo ci bëgg yow la. Di gërëm sama waa label muy Chico Vision, Chico ma ca Amérique, chéri Khadija, ma koy ñaanal marché yi muy teg Amérique yëpp Yàlla na sotteeg jàmm. Ndax moom bu fekkoon moom dong moo ko tax a jóg, am na lu mu dundee, kon day yem ci ay këram rek kii. Mais li muy def nii jàppale waate la, ndax ñu bëri mi ngi financé, ñu bëri def ay bagages. Kon Chico Vision it man sama label nañ ci bàyyi xel de. Li ma wax ci groupe bi rek laa wax ci Chico Vision, ku ci jéem a wokk loo si jëlee rek yow it yow. Surtout sama rakk jooju nekk Amérique bëri ay faqatal noonu yu bon yi nga xam ne dañ koo teg bët, ñii di ko xeex gauche, ñii di ko xeex droite. Chico bul tooñ kenn, waaye ku la ci joxoñ baaram damm ko. Sama nga ngi nii toog te man maa wax, man sorcier rouge bi paa mooy wax, mooy tëj, sorcier rouge mooy tëj. Sama nga ngi nii toog, ku la joxoñ baaram foofu ci Amérique damm, jàppal nga damm ko mbaa nga màtt ko, dégg nga. Man maa la digal loolu, barke Cheikhul Khadim. Di gërëm Pape mi nga xam ne moo yor sama lépp, wax dëgg Yàlla ñu yàgg man ak moom bi ñu nekkee jeune di former. Mbay Karim am na sama doomu nijaay la, c'est la famille. Di nuyu ndikku borom kër yu neex yi, ñu bokk benn deret, sama doomu ndey la, muy sama rakk Ousmane la claviste laay mi nga xam ne nag ndeysaan moo yor sama lépp. Daf maa wax benn baat bu daw yaram, dali sa musique sa yoon nekku ci, maa ko res. Kon kooku daf man dana ma demal nga fexee yow fexeel nooy woyee rek. Loolu nag yenn la ak grand Moussa. Xam nga maa ngi gërëm sama orchestre, man namu ma orchestre man, ndax li nekk sama ginnaaw xam naa ne fii ak tuuti barke Seexul Xaddim fu waaye toog buñ la fa fekkee di nga xam ne lépp dëgg la. Ndax yoonu ginnaaw lañ bëgg a jaar, defuñ musique xale, ñun sabaruwuñ, dañoo bëgg a musique. Sabaruwuñ de, dañoo ñëw pour musique pure et dure, moderne pure et dure. Bu ñu demee bay sabaru nag ñu andi xalam, andi ñeenti sabar wala juróom benn sabar, mais instant yi musique moderne pure et dure, jaar yoonu ginnaaw def leneen. Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Doom Papa Thione jii di Waali lim sumb yàlla na ko Yàlla eggali, Yàlla bu ko noon faqastal.
Youssou maa jigéen suñ papa ji ñu dese ak ñoom Ismaïla Lo, ñoom Père Jules Faye, yàlla na Yàlla boof ci seeni at, ndax ñoom ñoo ñuy gunge. Man bokk en personne ci Youssou Ndour laa visé, mooy samay idole. Ni muy doxee laa bëgg a doxee, fi muy teg tànkam laa bëgg a teg sama tànk, ni muy dundee ci personnalité fa laa bëgg a def. Ndax toppandoo lu baax baax na de, xam lu bon toppandoo lu bon. Ndax jaam góor day ngoy ci góor, góor ngoy ci góor, góor ngoy ci góor, ba fa yàllaawu. Papa Youssou Ndour moom képp ku ko bëggut a roy da ngaa soxor, ndax ñàkkut fayda te musique sénégalais moo ko yóbbu à travers partout dans le monde. Di ñaanal Momo Dieng sama rakk ju baax ji, yàlla na am jàmm. Sidi Diop sama rakk la, yàlla na am jàmm. Di beral nuyoo nag sama rakki bopp muy The Best bi nga xam ne mooy The Best Family, di sama rakk, di sama xarit, di sama doomu ndey. Ma koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér. Dafa la technicien mi nga xam ne mooy jàmb clip bi, di monter bagage ak ñoom Ousseynou. Yàlla na vision yi gën a wér, baaraam yi mën a téye suri yi. Xadisa ne ci kër gi di ceeb ak ñoom Zeyna Chico, Yàlla defal ko ay milliards, label bi gën a saawan baawaan, Chico Vision avancé, yeneen studio yi wàcc ci suuf spécial.
Tey nag lii lañ leen indiloon ci biir émission Ngéwél 100% Ngéwél gi. Waaye nag balaa maa tëj, mënumaa ñàkk gërëm ki nga xamante ni moo di borom Jumelle Chic, ki nga xamante ni make-up bu baax moom la, loo bëgg ci musóor bu baax tamit moom la, nekkal fi lu dul ibaadu yi. Make-up bu toog bu jaar yoon, soo ko bëggee demal ba fi nga xamante ni moo di Petit Mbao, deuxième porte. Foo taxaw ne ani Jumelle Chic, xale bi mën make-up, man lu muy def tubaar fakàlla macha Allah, di utiliser matériel bi nga xamante ni mooy matériel bi gën. Ma di ko gërëm, kontaan ci moom bu baax a baax. Ki nga xamante ni nag moo génn ci tay baas mu di Baye Modou Kane Masa Taag Masa Yar Ndaak, di ko jaajëfal bu baax. Boo leen bëggee ci tay baas yu yaañ yi yu jaar yoon yi, dem leen ci borom Masalikul Jinaan wala borom Cambérène 2. Di leen xamal ni nag tey lii lañ leen indiloon, seen invité Dadi Gawlo mu assuré lañ leen waxoon, lam ñu digoon lépp la def. Di leen xamal ni nag 100% Ngéwél gi ni lay demee saa su ne ak télévision bi nga xamante ni moo di Chico TV. Nee naa leen géej maam bu laal la tànk tax goo jeex, télé bi mujjee génn gën riche. Mënumaa tàggoo te gërëm moo ñi nga xamante ni ñoo di sama caméraman yi nga xamante ni lu fi rafet ñoom la, Anta ak Ousseynou. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci yeneen émission ak yeneen i ndaanaan.